بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñuy rëcc-rëcc, di ko ñaan mu defal ñu tawfiq ak tamkiin ak taysiir ak tasxiir, di ko ñaan itam mu wërsëgal ñu ak sellal ci lépp lu ñuy def mbaa ñu koy wax, di ko ñaan itam mu julli ñu ci Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam, képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc taxaw. Kon ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu incha Allah ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, jagleel ko tënkal mbokk mi lenn lu aju ci ay mbiru koor. Mi ngi noonu. Kon mu mel nii tey war a nekk suñ juróom-benneel jotaay. Kon ci juróomeel jotaay ba ñu ngi doon wax nag lu aju ci wàllu ponki koor, nit ki xam ponki koor. Ponk ba ci njëkk mooy yéene, nit ki am yéene, te leeraloon nañ ko démb. Ñaar ba ci topp mooy nit ki jàpp boppam ci lépp loo xamante ne lii lu yàq koor la. Ko muñ ko lépp loo xamante ne lii lu yàq koor mooy lu ñu tudde almuftaraat, te ko tàmbalee ci xaruk fajar ga, maanaam fa muy déggee ñu ne salaat xayru mina nawm, ba fa muy déggee ñu ni dog leen, dog jot na, mi ngi noonu. Kon mu mel ni mbir yi nga xamante ne ñoom ñooy yàq koor, kon tey ñu jël mbir yi nga xamante ne ñooy yàq koor. Waaw, mu ngoog, ñu jël tuuti tuuti rek incha Allah, ba keroog ñu koy eggale incha Allah. Ba ca njëkk ci mbir yi yàq koor, bu ñu laajee mbir yi yàq koor, ba ca njëkk, number one wala numéro 1, mooy lan? Mooy nag sëy, mooy rapport sexuel. Waaw, mooy rapport sexuel, sëy. Sëy moom day yàq, dégg nga, day yàq koor. Moo tax mag ñi daawuñu nangu nit ki takk jabar, dégg nga, ci weeru koor. Waaw, mi ngi noonu. Seetub koor boobu, loolu moom musiba la moom. Waaw, mu ngoog, seetub koor moom mi ngi noonu. Looloo tax li gën mooy nit ki takk jabar ñetti weer balaa koor gi ci boppam, wala benn weer balaa koor gi. Waaw, mi ngi noonu, wala après koor gi ci boppam mu takk jabar. Waaye nag nga takk jabar ñu indi lépp seet, dégg nga, ci jamono weeru koor, loolu moom gënut. Loolu moom ku ko moytul ku ne moom boo moytul di nga fay weeru lëm. Waaw, mi ngi noonu, ndax boobu day fekk ngeen nekk ñu bees, nu mu tuddee, seeni tem jeexagut. Waaw, seeni tem, ndax ab seet, ay seet guddi gu ne dañuy am seeni tem, tabaarkalla. Waaw, mi ngi noonu, te day fekk ñoom kiyaguñ, mu ngoog, Yàlla na Yàlla yokk sutura. Almuhim, bi ci njëkk ci yi nga xamante ne day yàq koor mooy lan? Mooy rapport sexuel. Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Waaye rapport boobu nag, donte ne nit ki daa dem fekk aw bëy wala mbaam wala fas wala xar wala ak ginaar, dem jël sexe am dugal ko ci biir, nu mu tuddati, xar ma wala nu mu tuddati nag ba wala lu mu mënti doon, awra nag ba wala xar ak yooyu, dugal ko ci biiram. Kon su boobaa loolu itam dañ ko jàppee comme rapport sexuel, loolu itam sëy la. Kon su boobaa moo xam ndoxam génn na, dégg nga, wala ndoxam génnut, kon su boobaa itam, dégg nga, ak kooram day yàqu, mi ngi noonu. Kon su boobaa ak kooram day yàqu. Kon boobu mooy bi ci njëkk. Kon bi ci njëkk mooy rapport sexuel. Rapport sexuel boobu nag ajuwul ci nit kese. Waaw, ajuwul ci nit kese. Nit ki sëy ak nit, kooku moom kooram yàqu na. Waaye nit ki dem sëy ak ab bàyyi ma, wala sëy ak ginaar, wala sëy ak fas, wala sëy ak nag, ila axiri, ndax am na nit ñoo xamante ne seenu feebar àgg na foofu. Waaw, àgg na foofu, mi ngi noonu, dégg nga, mu ngoog. Donte ne sax moom ndoxam mani yoom génnul, ndoxam génnul, donte ne génnul sax moo xam, waaye koor gi moom yàqu na bi mu jarat kii ba dugg ca kii ba rek, mu ngoog, mu ngoog. Ñaareel ba topp mooy li ñu tuddee nag alistimna, moom ngeen tuddee masturbation. Masturbation mooy lan? Mooy nit ki di fo ci awraam ba ndoxam génn. Nit ki to jàpp awraam di fo ba, moom la égyptiens yi di tuddee, dégg nga, cinq contre un, cinq contre un. Waaw, mu ngoog, égyptiens yi ñoom noonu lañ ko tuddee, cinq contre un, ndax ñoom dañu am faiblesse lool ci wàllu woowu, ci wàllu def istimna, surtout gars yi asiatique yi, naar yi, dañu am faiblesse ci wàllu boobu, ñoom dañoo bari lu ñuy def loolu lool sax. Waaw, mu ngoog, cinq contre un mooy lan? Mooy awra bi mooy un bi, cinq bi mooy seeni baaraam, juróomi baaraam. Waaw, mooy nit ki téye awraam di ca fo, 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 dégg nga, ba am ndoxam génn. Loolu itam, dégg nga, dafay yàq koor. Wala sax moom waa ji ci boppam nekkul ni moom ci boppam mooy def masturbation bi, waaye moom dañ koy masturber moom. Waaw, daa am keneen koo xamante ne kii moo jàpp ab awraam moom di ko rattal moom, di ko kiyal. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, di ko kiyal noonu ba kiyam génn. Kon kooku itam, dégg nga, su boobaa, dégg nga, koor ga day daal di yàqu, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mu ngoog. Waaye nag su fekkee ne nag nit ki mani yoom dafa génn, mais mani bi mu génnee nekkul ci coobareem moom waa ji ci boppam, moo xam dafa génn ci bànneex, par exemple lu mel ni ki nit kiy nelaw bëccëgu Ramadan, gént moom tabarkalla moom ma nga am ku muy sëyal moom, am ku muy sëyal ba ndoxam génn, moo xam góor la wala jigéen la, ba ndoxam génn. Jëy kooko comme ci nelaw yi la, ba muy génn yëg na bànneex, waaye nag loola yàqul ak kooram, dégg. Kon boobu bokk ci.
Wala nit ki dañ ko bett ginnaaw tiital ko, mu tiit ba mëni yoom génn. Des fois nit ki mën na tiit mëni yoom génn, wala am ku ko bett ginnaaw rek daal di koy rëkk ngil rëkk wu rëy, kooko mëni yoom génn, mëni génn boobu mu génn, loolu nekk loo xamante ne li, dégg nga, day yàqu koor. Wala ñu ngàdd ko yet, dégg nga, mëni yoom génn, loolu itam, dégg nga, nekk loo xamante ne day yàqu koor. Mi ngi noonu. Kon jàppal ñaar yooyu, incha Allah beneen yoon ñu continuer. Kon daal ba ci njëkk mooy lan? Mooy sëy. Sëy boobu nag moo xam nit la dem sëyal wala ab bàyyi ma la sëyal, lu mënti doon, kooku moom su boobaa, dégg nga, kiyam day yàqu. Ñaar ba topp mooy li ñu tudde al istimna, te loolu mooy, dégg nga, masturbation. Moo xam ku góor kaa ko def ba ndoxam génn, wala ku jigéen kaa ko def ba ndoxam génn, wala ku jigéen kaa ko defal ku jigéen ka, ku jigéen ka moo ko defal ku góor ka, wala ku góor kaa ko defal ku jigéen ba seen kii génn. Almuhim, loolu yëpp day yàq ak koor. Mi ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, defal tawfiq. Kon ba beneen jotaay incha Allah, ndax àgg na 5 minute. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqaan axar incha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.